عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Man di ko zikar ba janook melam waliyu kaamil mooma dey turam wey. Man ma di ko zikar ba janook melam wey. Waliyu kaamil mooma dey turam wey. Man ma di ko zikar ba janook melam wey. Ku sopp Sëñ Bamba defe ni nu màggal Sëriñ Cheikh Ibra Fall. Gila jamam ja dégg wax ja wax ko, mu wax ma moom it la ma wax ma yem ko. Waaye du tee ma naa ko nam naa la, Borom Tuba yaakaar gi man bëgg naa la. Maa ngi ñaan ku jug taxaw ca kaw màggal Sëñ Tuba, Yàlla boo feebarati benn feebar bu mu la dal, na ñëpp jug ñu màggal Sëñ Tuba. Waaye du tee ma naa ko nam naa la, Borom Tuba yaakaar gi man bëgg naa la. Waaye du tee ma naa ko nam naa la, Borom Tuba yaakaar gi man bëgg naa. Xam nga ne sax jooyu cofeel ca la sax, sa bët di jooy sa xol bi tooy te yow yaa tax. Xam nga ne sax jooyu cofeel ca la sax, sa bët di jooy sa xol bi tooy te yaa tax. Te nga xamal ma tëri wuyoo ki lay woo te woo matal ma ruy gaa yi may waa. Fo jublu Yàlla jublu foofa mbër ma, fo dëdd Yàlla sotti foofa mer maam. Dam Yàlla ne ku noonu lapp bon na, ku amul gëm na muy demeel jaana. Dam Yàlla ne ku noonu lapp bon na, ku amul gëm na muy demeel aljanna. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Bamba la ilaha illallah ngal doole. Cheikh Bamba du morom mu kaccoore, nga xiitu kal def fu ko pengal mbeccoore. La ilaha illallah Faal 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 Seex Bamba la ilaha illallah. Rongaleen jiitu leen Faal njaga yaaram yanu tereereer kenn nga musawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sa kër baay ngërëm nga doon ñaanam nga ko mama dama kawe ma Adama koora mu texeem yow di njëkk nga jébbale sa xol faal fekkoon nga gaañuy xor-xoral. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra ima Faal yow la nu jëbal sunu mbir su boobaa faral sunu bakkaare te woon nu Cheikh Bamba. Xanaa fi amul Baay Faal bu mën a jóg yëkkati loxoom ñu màggal Cheikh Ibra Faal. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibrahima Faal yow la nu jëbal sunu mbir su boobaa waay faral sunu bakkaar te woon nu Cheikh Bamba. Ndax iyaaka yow dongo yaa fi feeñal xar baaxoo boole nga neel yëpp te sol nu ñuy daax. Cheikh Ibrahima Fall fanaane laay laay di yëge say gaay mami Cheikh Fall baayu góor ba ñëpp xëy di baay waaw lii ma seesu ko gis. Cheikh Ibrahima Fall wa ahlu Baay Faal yéen bakku leen bakku ndax ana Baay Faal yi yéen Baay Faal yi raw ngeen te am ngeen ndam li ngeen doon sakku ngir seeni jëf waay Yàlla ak Yonent baay bég nañ ca mbég mu royo kasaka Seex Bamba. Cheikh Ibrahima Fall noppam yooye mësul dégg la na ndigal lu dul li bawoo ci bàyyi Alaaji Fallu Bamba ko jiital waay ju ko jiital jiitu ku ko noonu bon ginnaaw ba fër juutu alal ji jantal maara looloo tax ñu jug teel a nangu jug jiital ko waaye ju ko deful moom laa yërëm tiital ko. Abdou Awakan maam Saliou Fall, Abdou Awakan maam Seynabu Njaay si xibraat ne xaway daa bay maam Seynabu Njaay suru maam Seynabu Njaay faraxati ma des keroog jar ndeem kuy bay fal juga taxate ko nu ma gës Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall daa bay maam Sey Njaay Cheikh Ibra Fall maa ngi jégalu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.